Nu jàll ci yi nga xam ne moom lañu sib ci koor. Yi ñu sib mooy yi nga xam ne moytu ko day tax sa tuyaaba gën a bari, def ga nag du tax nga am bàkkaar. Man ngaa wàññi woor ba noppi di mos lu ñuy lekk mbaa lu ñuy naan ba xam na nga bëgg mu mel na ci saf xorom mbaa suukar mbaa leneen, na nga bëgg mu mel na naam déet, xam na ngaa jublu rek boo ko mosee daal di koy yàbbi. Loolu sib nañ ko wóoru tax mën naa rëcc jàll. Man nga caa teg nga bëgg a jox gone muy lekk loo xam daa dëgër, nga ne nag naa ko sàqami ba mu nooy jox ko mu lekk, ba tey wóorut, mën naa rëcc jàll. Ak soccoo socc bu tooy wala jëfandikoo boros dentifrice yi, lu ci nekk sib nañ ko ndax mën naa rëcc jàll. Ba tey lat koleñ am nañu ko boole ci sib gi wax ne ni nga xam ne moom la gémmiñ di amee bànneex ci lekk ak naan, ba tey bakkan bi fóon lu neex loolu xet dafa bokk ci ak wàllam mu di ko bànneexoo te mën naa yëngal bànneexu sawukaay, nga xam ne bu dee koo xam ne am na ku muy séel bu jëfandikoo lat koleñ boobu mën naa yëngal bànneexam. Kon nga teg ci ne bu amee ku muy séel, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam waxambaane la, bu ko wóoree ne bu dee laalanteeg ka muy séel ci yaram, moo xam fóonante la, moo xam geneen laalante la, du tax dara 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 génn ci moom, du madiyu du maniyu, kon dañuy sib rek mu def loolee, ndax mën naa nekk ci leneen loo xam ne mu gën a bari tuyaaba te bàyyi lu mel noonu. Su ko wóoree nag ni moom laalante boobu mën naa tax mani yu génn ci moom, mbaa boog jort na ko, mbaa boog da koy sikki sàkk, kon day araam ci moom mu def loolu. Manees naa takk nag ne saa yu defee laalante googu mbaa xalaat mbaa xool ba madiyu génn, moo xam ba mu wóoloo boppam ne dara du génn la ca def gam def loola, wala ba mu wóoluwul boppam la, bu fekkee madiyu rekk moo génn moom fay rekk moo ci war, waaye alamaanu koor du ca war. Bu fekkee nag man yu moo génn mooy am teqale ci ba mu wóoloo boppam ak ba mu wóoluwul boppam te teewul mu def loola ba man yu génn. Bi nga xamee ne nag wóoluwul boppam ci bu defee lu mel noonu, ñu ne ko woon yow araam na ci yow nga di ko def, mu def ko nag man yu génn moom day boole war a fay ak war a fay kafaara. Su fekkee nag daa wóolu woon boppam ne laalante ci yaram mbaa lu ko nuru du tax dara dara génn ci moom, far nag njortam nax ko ba mu ko defee man yu génn. Foofu daañu teqale ba xam la mu def mooy laalante wala fóolante wala jonjoo ci yaram, ak bu fekkoon ne xool rek la mbaa xalaat waaye laalante amu ci. Su fekkee ne laalante moo am ci yooyu jamono wala fóonante wala lu ko nuru ba man yu génn, ba tey day boole fay koor gaag fay alamaan. Su fekkoon nag xool rek la def mbaa xalaat waaye laalante amut, Te it xam nga ne moom jàppoon na ne lu yàgg-yàgg bu ko defee itam dara dara du génn, njortam moo ko nax rek far man yu génn ci xool mbaa xalaat bi, fay rek ko ci war, alamaan du ko ca war. Waaye am nañu ne foofu itam su fekkee dafa yàggal xool ba ak xalaat ba, kafaar dal ci war na ca fay ga ware. Te loolu lañu sukkandikoo. Nga teg ca muy faju ci bëccëg bi, moo xam day tuufu, moo xam day diw yaram wa, wala daal meneen paj moo xam ne moom jëmul ci lekk mbaa naan, waaye nag mën naa jàll ba dog koor ga. Su fekkee ne amul jenn lor ci faju noonu ci bëccëg bi, sib nañu muy faju ca bëccëg ba, dañoo bëgg rek mu bàyyi ba ca guddi ga. Bu dee tuufu, bu dee diw garab ci bakkanam mbaay noppam, ndega mën naa xaar ba ci guddi ga rek, sib nañ mu def ko ci bëccëg bi. Waaye nag bu fekkee dafa loro loro ba nga xam ne mënu koo ñàkk def ci bëccëg bi, na ko def rek. Àgg na sax ci bu fekkoon ne bu ko defut faatu mbaa mu jëlee ca lor ju rëy rëy, def ga lu war lay doon, du ko sañ a bañ. Su ko defee ngir ngànt moom, su koor ga dogee it fay rek moo ko cee war. Buñ ko nee nag ndegam yow lii ngay fajoo mën nga koo bàyyi ba guddi te du la wàññi dara, kon sib nañ nga def ko ci bëccëg bi. Bu def ko ci bëccëg ba mu far rëcc ba koor ga dog, dañ ko wax ne ko fay rek moo la ci war. Lu far ci teg xeeti koor yi nga xam ne dañu leen a sopp. Manees naa njëkke bisub Arafa. Bisu Arafa bu fekkee nekkoo di aj, daañu sopp lool lool nga woor ko ndegam man nga ko ngir Yàlla, ndax la addis ba ne siyaamu yawmi arafata ahtasibu alallah an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da. Am na beneen bu Abu Xataada moomu mu ne qaala su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xan sawmi yawmi arafata qaala yukaffiru as-sanata almaadiyata walbaaqiyata, rawahu Muslim. Kon woor bisu Arafa daal day kafaara bakkaaru ñaari at. Bu dee nag kuy aj moom dañuy bañ bu wooree bisu Arafa boobu xaw néew doole ci taxaw ga Arafa, moom bañ a woor moo gën ci moom. Bisu Arafa nag mooy bis bay juróom-ñeenteel ci weeru Tabaski. Tey doo ko takk ci bis ba ñay aj di taxaw Arafa, ngay seet yow fa nga nekk bis bay juróom-ñeenteel ca weer wa. Saye boo nag far takkaale foofu ne saa yu weeru Tabaski teroo rek la dale ci ba ci jëkk ba juróom-ñeenteel boobu, moom la ñu tudde al layaali al hashr, muy lu ñu fonk lool jëfal ci Yàlla, moo xam koor gi la, moo xam leneen lu baax la, rëy lool ba hadis Ibnu Abbas bi daañu ko cay net lu bare bare bari, mu ne xan Ibni Abbasin radiyallahu anhuma qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ma min ayaamin alamalu saalixu fiha ahabu ila llahi min hadihi al ayaam, yaani ayaam alxashr. Qaalu ya rasulallah Walal jihaadu fi sabilillah? Qaala: walal jihaadu fi sabilillah illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi falam yarji min zalika bi shay. Rawahu albuxaariyu. Ibnu Xabbaas dane yonent bi dane woon sama boroom ni mu taamoo ku ko jëfal jëf ju baax ci fukki fan yi nga xam ne moo njëkk ci weeru tabaski, bu rawut ni mu ko taamoo ci yeneen fan itam, amul benn fan boo xam ne raw na fukki fan yi ci loolu. Benn daal Yàlla jëf jiwu ci fukki fan yi la ko gën a taamoo, mbaa boog amul yeneen fan yoo xam ne gën na caa taamu jëfu yiw ba mu raw fukki fan yi. Ñu ne ko waaw, ba ci jihaad sax ci yoonu Yàlla buñ ko defee ci lu bokkut ak fukki fan yii, jëfal Yàlla ci fukki fan yi ëpp ko doole. Mu ne waawow, ba ci jihaad sax ci yoonu Yàlla, jëfal Yàlla ci fukki fan yi moo gën jihaad jooju. Lu may nag xeetu jihaad boo xam ne dafa jafe lool lool, mooy kooka génn ak léppam, bakkanam ak alalam, lépp des ci jihaad ja, lépp des ci Yàlla, dara dellu si waatut. Man nga caa teg woor yawmu Ashura, muy bis bu fukkeel ci tamxarit, ak ba ko jiitu muy juróom-ñeenteelu tamxarit. Wa an ibni Abbaasin radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam saama yawma Ashura wa amara bi siyaami, muttafaqun alayhi. Yonante bi wooroon na tamxarit ba noppi digle ñu woor ko boole ca. Wa an abi Qataadata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam su'ila an siyaami yawmi Ashura fa qaala yukaffiru as-sanata almaadiyata, rawahu Muslim. Abu Qataada ne laajoon nañu yonante bi woor bis tamxarit moom lu mu cee wax, mu ne day kafaara at ma wéy, dañ cee amee daal kafaara ak bàkkaari at. Taasuxaa nag muy bis ba juróom-ñeenteel tamxarit moom, Ibnu Xabbaas yonante bi daa waxoon ne su ma fi nekkee ba déwén danaa ko woor, waaye nee nañ jotut a fekke déwén joojee. Wa an ibni Xabbaasin radiyallahu anhuma qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la in baqiitu ila qaabil la asuumanna taasi'a, rawahu Muslim. Waaye ci takk-takk weeru tam xarit ci boppam rek lañu fonk lool ku woor lépp lépp, ndax am na addis bu tàmbalee afdalu siyaami baada ramadan shahrullahi almuharram, te addis boobu an abi Hurayra rawahu Muslim. Mu ne gannaaw weeru koor, weeru tam xarit wi moo gën ci leneen lu ñuy woor. Weeru baraxlu itam soxna waxan Aïchata radiyallahu anha qaalat lam yakun nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yasuumu min shahrin akthara min sha'ban fa innahu kaana yasuumu sha'bana kullah wa fi riwayatin kaana yasuumu sha'bana illa qalilan, muttafaqun alayhi. Soxna Aïcha moo ne yonent bi day Ni mu daa bareele fan yu muy woor ci baraxlu dawu ko def ci weneen. Am net li bu ne daana woor léppi baraxlu, am net li bu ne da ko daan woor ba mu des lu néewu néew, daanaka daal lépp la daa woor. Kon ne yonante bi ni mu daa bareele fan ya muy woor ci weeru baraxlu daawu ko bareele noonu ci weneen weer. Man nga caa teg woor bisu altine ak bisu alxames. Am na hadis Abu Hurayra boo xam ne rawahu Tirmisiyu wa qaala hadisun hasan wa rawahu Muslimun bi xëyri dikri sawmi. Hadis boobu dane xan rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaala tu'radu al a'malu yawma al isnayni wal xamis fa uhibbu an yu'rada xamali wa ana saa'im. Yonent bi ne dañuy wan jëfi doomi aadama yi Yàlla seen boroom ci bisu altine ak ci bisu alxames. Muy bëgg nag bu ñuy wan Yàlla sama jëf fekk ma woor. Ba tey am na hadiisu Abu Qataada bu ne su'ila xan sawmi yawmil isnayni fa qaala dalika yawmun wulidtu fiihi wa yawmun bu'istu aw unsila alayya fiihi, rawaahu Muslim. Ñu ko laajoon woor bisu altine, mu ne moom kay lu ñu taamoo taamu la, ndax bis boobu ci laa juddoo, teg ca ne ca lañ ma yónnee mbaa boog mu ne ba tey ci altine lañu wàccee ci man wax yu ga. Man nga caa teg sopp gi sopp woor 6 fan ci weeru korite wa. Xan Abi Ayub radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala man saama ramadan thumma atba'ahu sittan min shawwal kaana ka siyaami dahr, rawahu Muslim. Yonante bi ne ku woor weeru ramadan teg ca 6 fan ci weeru korite wa, dana day mel ne woor na jamonoom jépp jépp. Waaye nag boo delloo ci fiqhu Maalik moom dañuy taamu 6 fan yooyu boo waree nga bañ koo sësale ca bisub korite ba, xanaa teg ca bis mbaalu ko ëpp door a tàmbalee woor. Tey boo leen dee woor nga tàggale leen moo gën nga sësale leen. Loolu nag boo defee ne ba nga wooree boo dalul di tàmbal 6 fan yi da ngay mucc tayel ca ba doo ko def mbaa nga am gàllankoor, kon saye boo rek nga daldi tàmbali ca ba nga woree. Te itam saye boo sësale 6 yépp bu fekkee ne nan la andil jafe-jafe. Man nga caa teg woor 3 fan ci weer wu ne. Bari na nag addis yoo xam ne dañuy ràññeel al ayyaam al biid, te mooy 13, 14, 15 ca weer wa, ne nañ woor yooyu. Am itam nag addis boo xam ne muhaada